Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellu si di àndaat ak yéen ci seen site internet bi di Al Khadimiyyah, comme niñ baaxoo àndee ci émission bi nga xam ne mooy Allawhu wal Qalam, doon émission bi ñu jagleel bindkat yi nga xam ne ñooy bind ci yoonu murit, moo xam ñuy bind ci làkk français wala arabe wala wolof wala làkk wu mën a doon. Tey jii war a doon siñ 52eelu jataay ak ñaar, ñu ciy ànd ak mbokk moo xam ne ku ñu xam ci réew mi ñu nekk di réewum Sénégal, di Cheikh Bamba Dièye. Yaakaar naa duñ leen ko présenté ndax ñu bari yàgg nañ koo dégg wala ñu yàgg a gis xar kanamam. Xam naa ci njëlbeen rek niñ ko baaxoo defee, ki ñuy dalal dañ ko jox mu def benn introduction boo am te ni dana ci leeralaale fi mu jaar ci wàllum njàng ak téere yi nga xam ne jot na ko bind. Ñu doog a dugg nag ci téere bi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Téere bi nag mi ngi jëm ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba, muy téere bu am solo boo xam ne moom lañ fas yéenee càmbar li ne ci biiram. Kon Sëriñ Cheikh Bamba, ñu ngi lay jox kàddu gi, su ko defee nga nuyoo, defaale benn présentation.
Jërëjëf. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ah, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare bu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi nga ma dalal ci jotaay bu rëy bu am solo bii ci yoon wi. Di nuyu waa Al Khadimiyyah TV yëpp, di nuyu doomu Sénégal yëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ki nga xamee ni moom la Yàlla jiital suñu kanam, muy suñu Sëriñ Tuba, di Sëriñ Muntaxa Bachir. Di ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi, wéral cëram, ay ko gudd fan, ba yéene yeeg naal yu rëy yi mu am ci yoonu Sëriñ Tuba mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Waaw, di sant bu baax nag te di fas yéene am ak yow jataay wu rëy wi. Cheikh Bamba Dièye nag moom, defe naa ni Sénégal yëpp léegi xam nañ ko. Ci gàttal daal, dama naan ci formation ingénieur la ci travaux publics, maanaam lépp lu jëm ci wàllu tëli, aéroport, autoroute ak yu demee noonu, mooy lii nga xamee ni mooy métier. Ñaareel ba it, nekk na ci jaar-jaaram koo xamee ni Yàlla dimbali na ko ba mu am xam-xam bu rëy boo xamee daf ko jëlee ci wàllu décentralisation, ni ñuy téyee gox yi ak gox-goxaat yi. Ndax ci sama jaar-jaar, Yàlla dimbali na ma ba nekk naa conseiller municipal ay yoon, nekk naa conseiller régional ay yoon, nekk naa aussi maire si dëkk bu rëy bu tudd Ndar, nekk naa aussi ministre jëm ci wàllu collectivité territoriales yi ak aménagement du territoire. Maanaam boo ko seetee ba si biir, sama lépp ci sama wàllu jaar-jaar daf ma jubale ci wàllu gox yi ak nan lañ leen di taxawoo ak nan leen di téye. Man nag doomu taalibe la am, ndax doo man maay taawu Cheikh Abdoulaye Dièye, moom mi nga xamee ni sëriñam Cheikh Sidi Ahmed moo jëlee daara ci Sëriñ Touba, muy Xidmatul Xadim, dénk ko sëriñ bi si boppam, dénk ma daara jooju. Kon defe naa ni ci wàll yëpp dama cee bokk, am ci cër, am ci taxawaay. Loolu moo tax aussi tey jii ñu am mbégte lool dalal leen fii ci daara Xidmatul Xadim, lenn ci daara yi nga xamee moom la fi Cheikh Abdoulaye Dièye bàyyi te mu nekk fii ci Ndakaaru.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Bamba ci introduction bu am solo bi nga xam ne leeral nga ci luy wane say taxawaay ci réew mi ñu nekk di réewum Sénégal. Yaakaar naa ku la xam ku ne dana xam ne mel na ne am na poste yu bëree bëri yoo jot a yor ci ministre yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ko doxal, ak it maire bee nga xam ne mooy maireu Ndar, am nga fay at yoom te nii nekkoon nga di ca liggéey, di gëstu nag ci xam-xam ak a bind ay téere. Téere bii nga xam ne moo nekk suñu kanam doy na ci sëkk firnde. Sa waajur it di Cheikh Abdoulaye Dièye doon ko ñu xam ci yoonu murit. Dëgg Yàlla, bokk na ci ñi nga xam ne mëneef naa wax sax ne tasaare na yoon wi fu ne. Loolu nag dañuy ñaan suñu borom gën laa dëgëral ba naa li nga xam ne moom la sa waajur amoon nga eggale yéene yëpp. Suñu Cheikh Bamba, téere bii ñu yor mu nekk suñu kanam tey, moom lañ fas yéene jàngat. Ab téere nag, buñ koy jàngat, buñ koy gaaral wala buñ koy exposé, la ci jiitu mooy jëmmi téere bi ci boppam, tur bi muy titre téere bi.
War nañ cee taxaw. Lan moo tax nga tuddee ko tur wi, ak ndax dëgg-dëgg tur wi ci yow la bàyyi ko, wala dafa am yeneen mbokk yoo xam te ni xëy na ñoom ñoo la ko proposé?
Waaw, jërëjëf sëñ bi, sa laaj bi am na solo lool, am na solo. Xam nga, Yàlla dafa def, comme ni ma ko waxee léegi, ma nekk ministre jëm ci collectivité territoriales yi ak aménagement du territoire. Jamono yooyu, ci sama liggéey bokkoon na si saytu lépp loo xamee ne mooy dëkk yi ak gox yi ak gox goxaat yi. Yàlla def am na jour président de la République di Macky Sall am jataay ak suñu xalif bu tedd bu màgg boobu di Cheikh Sidi Muxtaar. Ca biir waxtaan wa, lii ñuy wax statut Touba indi nañ ko ci. Jamono yooyu président, comme man maa doon ministre bi yore wàllu yooyu, mu sant ma ni naa ci xalaat. Donc loolu di benn cër boo xam ne Yàlla daf ma ko ci defal. Ma tàmbali xalaat ba, waaye Yàlla def ni yàgguma ca ministère ba. Ba ma fa jógee tamit, terewul xalaat boobu dama ko continuer di ko def, ndax dama di intellectuel ba pare di nit koo xam ne spécialiste la ci wàllu googu, di doomu taalibe, di taalibe, yaakaar ne aussi sama warugar moo di lépp loo xamee ne war naa ko def ngir wane Serigne Touba, wane li nga xamee ne mooy Touba ak taxawaay bu am solo bi mu am ci Serigne Touba ak ci yoonu murit. Ma ni naa ci góorgóorlu, waslu ci ak yeggale xalaat boobu pour fexe ba nga xamee ni wane gis-gisu Serigne Touba ci suuf. Ndax sëriñ bu mag bi, Yàlla daf ko beral cër. Bi mu ko beralee cër, sant ko ni na yar ay taalibeem ci itte te bañ leen yar rek ci di leen tëral tërali ay téere. Donc bi bis boobu ndigal loolu jibee ci moom la Sëriñ Touba am pour mission ci àddina, yar ay taalibe, tarbiye leen, tarqiye leen pour def leen ay insaanul kaamil. Ndax dafa ni isil muridu laa uridu abada si warida rahmaanu xaysu xasada. Murid bi mooy ki nga xamee ne bëggul dara lu dul ngërëmal Yàlla fu mu mën a nekk. Donc li war a tax doomu aadama bi am ngërëmal Yàlla yépp, Sëriñ Tuubaa ci xalaatam ak xam-xamam daf koy tëral, daf ci xalaat, daf ci indi ay yoon, daf ci indi ay taxawaay. Ndigal loolu laa jàpp ni moo indi taxawaay bi nga xamee ni Touba am na ko. Ndax ku war a yare ku nekk war nga am suuf soo xamee ni da nga fa war a teg sa ay taalibe, yar leen si ni nga xamee ni noonu la ko Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bëggee. Donc projet Touba dafa di mandargaal lan mooy yoonu murit ci capacité am pour mën a wëlbati suuf, aménager ko, toppatoo ko ba nit di fa sàkkoo xam-xam, di fa sàkkoo jikko, di fa gëm Yàlla, di fa sell, di fa am yërmande, di fa taxaw pour mën a doon citoyen boo xamee ni dina mën a dimbali askan wi yëpp ci li nga xamee ne mooy baaxal àddina, te mooy dimbali doomu aadama bi pour mu mën a am saadatu daareeni wa maqaamaatu daareeni. Looloo tax ñu suñu borom di wax naan al baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihim. Donc suuf su sell mooy indi gànjar gu sell. Donc yoonu murit munul woon bañ a am Touba pour mu doon suuf soo xamee ni suuf su sell la, comme ni ko sëriñ bi waxee ci Matlabul Fawzayni, suuf sa la, suufu xam-xam la, suufu jàmm la, suufu ngëm Yàlla la, suufu sàkk lu baax la, suufu rawuwaay la, suufu sowataas la, suuf la goo xamee ne daal day matale ci li nga xamee ne moom la suuf war a mel pour mën a dimbali doomu aadama bi pour mu mën a doon xalifatullahi fil ard.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh Bamba ci tontu bu jotele boobu. Mel na ne titre téere bi mi ngi jëm ci Touba, waaye xalaat bi ci jamono yi Serigne Sidi Mokhtar, wax nga ne président Macky Sall jataay bu mu toogoon ak moom ci Touba, ni mu war a doonee dëkk boo xam ne daal dana doon dëkk bu ràññi ko, am tamit statut spécial boo xam te ni da koy jagoo bu wuute ak yeneen réew yi wala yeneen dëkk yi. Loolu taxoon nga tàmbali ci di def ay xalaat. Yàlla dogal ministre bañ la dénkoon yàggoo ca, nga jóge ca, waaye teewul xalaat yooyee nga wéyale ko ba sottal téere bu am solo bi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Kon xam naa buñ jàllee ci beneen question, ndax téere bi da nga ko séddale ci ay chapitre, ak ñaata chapitre moo nekk ci biir téere bi, sëñ Cheikh Bamba?
Livre bi moom 10 chapitre la. 10 chapitre yi dafa yaatu. Dina ci am loo xam ne damay tàmbali ci histoire Sénégal ak histoire décentralisation ci Sénégal. Nan la Sénégal gisee suuf si ak dëkkuwaay yi ak yan xeetu coppite moom la ci indi depuis ba ñu moomee suñu bopp ak léegi.
Daal di jóg nag dellu ca décentralisation fa mu tàmbalee sa da mu gën a sore, comme ni ma la doon wax léegi ci empire yu mag yi nga xamee ne boo demee ci Égypte antique di nga ko si gis, boo demee ci Grèce di nga ko si gis, boo demee ci Rome di nga ko si gis, boo ñëwee même ci empire musulman di nga ko si gis. Donc même ci empire du Mandeng bi nga xamee ne Soundiata Keita moo ko samp fii ci suñuy waax, moom di nga ko si gis, ndax dafa nekkoon bu ko xamee ni dafa jëloon Mali, jël Guinée, jël Gambie, jël une bonne partie de la Mauritanie, te ay xeet yu bare bare yu bokkul, te loolu lépp dañ ko mënoon a gérer ci kaw décentralisation rek nga ko mën def. Donc lu yàgg la ci àddina. Ma ñëw tamit ci li nga xamee ni mooy imperfection, maanaam manquement yi nga xamee ni li manqué ci suñu décentralisation pour mu doon décentralisation boo xamee ni dina indil doomu aadama yi li ñu bëgg. Ndax dafa am benn wàll bu am solo boo xamee ni politique yi dañ ko dugal ci wàllu décentralisation, moo di tubaab di ko wax territorialisation des politiques publiques. Maanaam lépp loo xamee ne dañ koy def mu war a tàmbalee ca kaw, bu fekkente ni ñi nekk ci suuf gisuñu ci seen bopp te yegg wàccewuñu ko ba mu jotee leen, te ñoom tamit ñu boole leen ci jëf ji ak xalaat gi, décentralisation boobu manqué na. Yooyu yëpp di ay jumtukaay yu bees yoo xamee ni boo ñëwee Touba dafay daal di doon benn cas bu particulier. Particulier moo di dëkk bi du comme dëkk yi Sénégal yi, ndax Serigne Touba daf ko sos faqat li ihyaai sunnatil amin. La taxoon mu sos ko moo di dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def daara joo xamee ni dafay yar taalibe yi, di leen dimbali ba ñu mën a assumer seen cër bi nga xamee ne moom la leen Yàlla jox, moo ni wa maa xalaqtul jinna wal insi illa li yaabudun. Donc projet spirituel boobu moom la Serigne Touba ëwee Touba. Daan naa dégg Cheikh Abdoulaye Dieye muy wax ni Serigne Touba wax na ni sosul Touba pour wut fu mu daw làqu, sosul Touba pour fekk dëkkam, dëkk bu ma dëkk maamam boo fa gent mu dundalaat ko, sosul Touba pour ñu naan turu borom Touba, sosu ko dara. Li mu tax mu sos ko daal mooy feddali yoonu murit, dëgëral ko, taxawaay ko, te yar taalibe yi ci jaamu Yàlla ak sàkku xam-xam. Donc kon dëkk bu mel noonu boo xamee ne boo koy seet ci biir da ngay xamee ne ab daara la joo xamee ni dafa yaatu yaatu ba am dayuwaayu dëkk. Ba pare di titre foncier nekk loo xamee ne biñ ko sosee ak léegi, condition yi tax borom sos ko ñëpp xam nañ ko. Kon bu évoluer tey jii diggante 1887 ak suñu jon Yàlla tey, ba mu yaatu yaatu ba doon dëkk bi gën a rëy ci Sénégal, wëlbati ko doon ñaareelu dëkk ci Sénégal ci wàllu koom-koom, dama ne dëkk boobu dëkk bu jara seetlu la, dëkk bu jara xoolaat la, ndax ab daaraa ngi joo xamee ni yaatu na ba jël dayu ab dëkk. Ndax ni ñu téyee dëkk yi ci Sénégal yépp noonu lañ ko war a téye, wala boog dañoo war a mottali décentralisation bii wax ni nañu territorialiser politique publique yi, maanaam li ñuy yéene ca kaw nañu fexe ba muy jóge ci suuf ak xalaat ba ak yéene ja ànd ak ña nekk ca gox ya, pour que li ñuy bëgg ci gox ya, ña nekk ca gox ya gën ko xam ñëpp, mën ko tëralin, ànd ca defin ba, ànd ca xalaat ba, ànd ca jëf ga. Donc ñu xam ni kon tey jii fii ñu toll nii, bu ñu bëggee Touba dellu te na mu war a mel, nekk dëkk koo xamee ni dafay méngoog jàngale borom, il faut que ñu wutal ko tëralin ak yoon bu spécifique boo xamee ni moom la dëkk boobu di demee. Lii moo tax ma ni nag gannaaw dañu ni nañu territorialiser politique publique yi, maanaam xalaat yi ñuy kilee nañ ko fexe ba mu wàcc ci suuf. Ma ni nag kon yoon wi ñuy gérer gox yi ci Touba ak spécificité ak wéet gi mu wéet ci biir dëkk yi, il faut que ñu territorialiser, maanaam ñu wutal ko tëralin ak gestion boo xamee ni daf ko moom moom kot te wuute kaak yeneen dëkk yi. Li koy waral mooy cosaanam bokkul ak yeneen cosaan yi. Li koy waral mooy objectif am bokkul ak yeneen objectif yi. Li koy waral moo di dafa di ab kër, di titre foncier boo xamee ni Yàlla dafa dogal mu yaatu ba am dayob dëkk. Ba pare tamit am ca biir dëkk ba légitimité spirituelle, maanaam Kilifteef ci diine gu mat sëkk goo xamee ne moo fowqa leneen lu fa mënti nekk, ba nga xamee ne suñu bëggee dëkk boobu yëkkatiku doon vitrine ci yoonu murit, doon sax modèle ci wàllu décentralisation, foog dëkk boobu ñu nangu administrer ko ak li nga xamee ne mooy ay spécificité am, ay melokaanam yi nga xamee ne moom dong moo ko am te wuute kaak yeneen dëkk yi. Waaw, lii mooy objectif bi nga xamee ni moom laa doon jublu ci li nga xamee ni moom laa nekk ci doon ko liggéey ci biir livre bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh Bamba. Téere bi ni nga ko waxee rek, téere la bu yaatu, andi nga ci luy tolloog 10 chapitre. Chapitre yooyu nag da nga ko tàmbalee ca kaw, leeral décentralisation buñ ko waxee dëgg-dëgg mooy lan, ak it fi mu jaar ba egsi ci réew mi di Sénégal, ak it niñ nga xamee ne manquement yi ci am, nuñ war a def ba gën koo yaatal ba mu gën a mat. Waaye day mel ne nag li la tax a jug dëgg-dëgg nag mooy Touba. Nga wax ci wax ju am solo, wane na dëkk la boo xam ne Serigne Touba bi mu koy sos 1888, da ko sosoon rek ngir dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak am barab bu mu mën a wéetee, bu mu mën a jaamoo boroomam, man faa yar ay taalibeem, def ci ñoom li nga xam ne moom la bëgg a def ci ñoom. Doon dëkk boo xam ne ñëwu fi ngir dabu suufu maamam, ñëwu fi ngir bay, ñëwu fi ngir lenn lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu war naa tax dëkk bi am ay jagley boppam yoo xam ne da koy wuute ak yeneen dëkk yi ci des. Xam naa kon Touba ci biir Sénégal dëgg-dëgg, mel na ne buñ xoolee ci biir téere bi gis nañ nga ci taxaw, ndax mën ngaa gën a ñëwaat nag dellusiwaat ci dëkk bii di Touba dëgg-dëgg nag.
Waaw, xam nga Touba am, comme ni ma la waxee léegi, mooy dëkk bi gën a yaatu ci Sénégal. Ñëpp d'accord nañu ni création mi ngi nekk entre 1887 1888. Boo seetee date boobu ak tey jii, doo gis benn dëkk bu mo ma yam bu maaseeg moom ci ay at bu yegg fii mu yegg tey jii. Village bu mu ci mën a doon, sa statut village moom nga conservé ba fi tey jii. Tey bu tey mais ba nga xamee ni dëkk bu toll noonu am na vitesse ci wàllu développement wam, yaatu na, rafet na, ba mi ngi sax yenn saa yi di lekk ay dëkk yu bare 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 ci biir réew mi, ba nit ñaa ngi jógee ci seeni dëkki cosaan di wal dem Touba pour dëkk fa. Je pense que ni loolu dafa di dëkk boo xamee ni képp kuy borom xam-xam ak képp koo xamee ne am nga cër ci réew mi, war nga ko bàyyi xel te war nga ci def xalaat bu yaatu. Benn bi moo di nan la ñu mën a amee dëkk boo xamee ni, comme ni ma la waxee nii, mooy ñaareelu dëkk ci wàllu koom-koom ci réew mi, te boo ko méngaleeg Dakar ci wàllu budget, dafa xaw a demee ne ni budget Dakar fukkeel na budget Touba. Mu amaat yeneen taxawaay yoo xamee ni il faut que ñu bàyyi ci xel. Beneen bi moo di ñun politique yi nekk ci Sénégal yëpp nangu nañu ni dëkk boobu dëkk bu wuteeg yeneen dëkk yi la, ba bu xëccee jotee duñ fa xëccoo, dañuy nangu rek ñun ñëpp àndandoo ci benn tur, ñu tànn na mu gën a rafete rek jiital ko dem. Kon mooy ñaareelu spécificité bi. Ñetteel ba, gis nañu ni su ndigalu xalif bi jóg jibee, taalibe yëpp wal dem ci, ba nga xamee dina am ay structures yoo xamee ne ci biir Touba, ci kaw aju gu ñu aju ci xalif bi, nekk gu ñu nekk ci suufu xalif bi, dinañu mën a mobiliser ci xaalis lu xaw a toll ñaari yoon li nga xamee ni mooy nekk ci budget Touba. Kon mu xaw a demee na ni bu fekkee dañuy waxtaan rek tey dawal xel, dañoo xam ni kon moteur bi nga xamee ne moo nekk biir Touba dafa mel ne taalaguñ ko pour mu nekk ci biir li nga xamee ne mooy collectivité territoriale boobu pour mën ko yóbbu. Ndax yenn saa yi bu mairie xëyee di dem di laaj ay patente, commerçant ba mën na gàntandu, te bu sëriñ bi ne aywa leen, du fanaan. Donc kon dëkk ngi boo xamee ni buñ ko bëggee administrer, mu doon modèle ci wàllu décentralisation, doon modèle ci wàllu dëkkuwaay, doon modèle ci wàllu qualité de vie, maanaam dëkkuwaay bu jàppandal. Il faut que ñu xam ni moteur d'avion, réacteur bi nga xamee ni moom la Yàlla baaxe Touba, te muy suñu xalif bu tedd bii di sëriñ Sidi Sëñ Mountakha Bachir, il faut que ñu xam ni moom cëram ak taxawaayam ci biir collectivité territoriale bi dafa war a fés fés bu war a toll ni mu amee capacité organiser yoon wi yëpp, noonee la ñuy war a def ci biir commune ba, Waru koo rëcc ci dara. Moo tax ma indi statut spécial ci biir livre bi, jagle ko pour wane ni suñu bëggee développer Touba, tax développer waale sax suñu décentralisation, génne ay mécanismes yu bees yoo xamee ne de solidarité, de participation, yoo xamee ne yoonu murit wane na ko, ndax ab taalibe lu ko sëriñam wax ci loolee lay nekk, lu mu ko tere ci lay bàyyi. Donc dynamique sociale boobu nekk biir Touba, nga xamee ne moom la Sëriñ Touba sose sampe yoonam bii, bu ñu ko mobiliser ci biir dëkk ba, nga xamee ne tey jii bu statut spécial amee, élection dootu fa amati. La fay am mooy sëriñ bi ci boppam mooy seet kaka doy, daal di koy jël teg ca bopp ba, seet ña ko doy def leen ca biir conseil ba, ñooñee àndandoo ci ay ndigalam di liggéey te di ko rendre compte. Du tere benn yoon nag état bi ci boppam, ci ay cëram, ci ay responsabilités am, ñu mën a indi ay jokkale yoo xamee ne dina am ba dara du ñaaw, ndax ak nu mu mënti demee, Touba ci biir Sénégal la nekk, Touba ci biir administration wu Sénégal la war a nekk. Te tëralin du dara lu dul rek bëgg-bëgg goo xamee ni réew ma am na ko. Amuñu benn yoon ni li tubaab bi xalaatee gestion wu ay dëkkam noonee rek la ñu war a tërale gestion wu dëkk. Dëkk wu nekk, defe naa ni Touba ni ñu ko sosee, sosewuñu ko benn dëkk tubaab. Donc war nañoo am xalaat ni nañ ko war a gérer warta bokk ak benn dëkk tubaab.
Ok, jërëjëf, muy tontu bu am solo. Loolu day wane li nga doon wax sànq rek ne Touba sosin wi day mel ne dafa wuute ak yeneen dëkk yu bëree bëri nañ leen sosee. Kon loolu nag moo ko war a may mu am xar kanam goo xam ne moom lay ràññi ko wuute ak yeneen dëkk yi ci des. Teew nag état am na ca sañ-sañ ci ay doxalin yoo xamante ni war na koo mën a doxee ca dëkk ba, waaye teewut dëkk bu mel ne Touba am na kilifa goo xam ne maneef naa wax ne mooy doxal dëkk ba, muy Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk. Saa bu joxee ndigal, ni nga ko waxee sànq, da ngay gis murid yi ñoom ñëpp dañuy jugandoo jëm ca. Mel na ne bu ñu xoolee ci biir téere bi, am na ci benn chapitre bu am solo boo am te ni yaa ngi ko jëmee ci finance locale. Ndax mën nañoo gën a taxaw ci chapitre boobu, Sëñ Seex Bamba?
Gis nga, am na si ay anama yu bare bare sax yu ma indi ci biir. Dama d'abord indi doole gi nga xamee ni yoonu murit am na ko, ak cër bu am solo bi nga xamee ni taalibe am na ko, ak jëf ju sell ji nga xamee ni da koy def te Yàlla rek tax, jëm ci li nga xamee ni day yokk yoon wi di ko yóbbu sa kanam, muy addiye ji nga xamee ni ci coobare boppam lay jël di ko jox sëriñ bi pour mu dem ci liggéeyu Tuubaa. Gis nga, loolu doo dox ci beneen dëkk gis ka, ndax développement doo ko def mukk ndare amuloo ay ressources, maanaam ndare amuloo xaalis, koppar gu bare goo xamee ni mën nga ko defaree développement boobu. Te boo seetee commune Sénégal yëpp, seen cat mooy amuñu benn yoon ay capacité pour xëcc ay koom ci biir seen dëkk pour mën ko jariñ développement dëkk boobu. Touba rek la ñuy gis muy benn dëkk boo xamee ni fii ñu toll nii tey jii, bu sëriñ bi wootee ci projet yoo xamee ni dafa jëm ci Touba, da ngay xam ni loolee luy sotti lay doon. Te Touba vitrine la, maanaam mooy porte drapeau, porte étendard yoonu murit, ndax kenn mënu ko teqaleeg yoon wi. Et jàpp naa ni li nga xamee ne mooy clé wu développement di ressource financière, loolu moom la Touba gën a yomb mën a am. Donc waruñoo mën a comprendre lu tax ñu bëgg a am yenn retard yi: benn ci mobilisation wu ressources yi, ñaar ci organisation ak réalisation yi nga xamee ni dëkk bu amee doole noonu war na ko mën a am jëm ci li nga xamee ni day yokk ak yëkkati dëkkuwaay ba ak qualité de vie wu dëkk boobu. Loolu moo tax ma jàpp ni finance locale ci yoonu murit fa la fekk baax, ndax lépp lu ñuy def, Yàlla dafa defe ni ab taalibe ci yoon wi yéeneem du ñaa ban ndomba tànk lay sol, du ndax maay jiitu, du man maa war a nekk ci kanam, bu ma ñëwulee dara warta dox, déedéet. Ab taalibe li muy bëggee mooy jot ci ndigalu sëriñ bi, mu sas ko cër, mu dox ca ba mu mat sëkk, te du ci soxla ku ko fay, du sax soxla ku ko ne jërëjëf, ndax xam na ni payam ak jërëjëfam fa Sëriñ Tuubaa la nekk. Loolu muy élément boo xamee ni imagineel la nga xamee ni mooy million ak genn wàll wala lu ko ëpp la nga xamee ñooy yeewoo Touba, boole ak yeneen million wu taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Tey jii bu leen wéroon ne bopp commune Touba dootul commune comme.
Yeneen commune Sénégal, délégation spéciale la boo xamee ni yokkute loxob sëriñ bi la, moo fay nekk, moo fay taxaw, mooy joxe ndigal. Bu sëriñ bi jógee ci ni nañu def programme, comme ni ma ko waxee ci livre bi, pour seetal dëkk bi, programme boobu programme bu sotti lay doon. Bu ñu nee nañu def Touba une ville intelligente, maanaam li àddina yëpp di daw di ko wut, maanaam dëkk boo xamee ni day am internet bu am doole, day am ay fibre optique, day am ay situation yoo xam ne dina leen mën a permettre ñu am informatique ak numérique bu doy waar boo xamee ni lépp lu jëm ci gestion dañ koy mën a am. Loolu bu sëriñ bi joxee ndigalam ci kaw ay xalaat goo xamee ne taalibe yi dañ koy xalaat, luy mën a nekk lay doon. Bu ñu nee aussi dañoo bëgg a def Touba muy dëkk bi nga xamee ni ci wàllu santé dañ koy fexe ba nga xamee ne fu fi nit feebareeti dootoo demati Tunisie, dootoo demati Maroc, dootoo demati France, waaye Touba ngay faju see. Bu ñu ko xaymaa ci nangami hôpital, bu ñu xaymaa hôpital bu nekk nan lay demee, bu sëñ bi joxee ndigal, loolee lu mën a nekk lay doon. Ni nga xamee ne noonu la sëriñ bi taxawee tey jii samp université Xaadimu Rasul, muy lenn ci li nga xamee ne mooy mandargaal yéeney Sëriñ Touba, ndax bokk na ci benn spécificité, benn melokaan boo xamee ne yeneen dëkk yi amuñu ko. Borom dëkk bi di Xaadimu Rasul, moom ci boppam moo dessiné plan d'urbanisation wu Touba, moo indi plan directeur d'urbanisation am, indi ko ci Matlabul Fawzeyni. Bu la xawee yéem, boo cofee tuuti ca Matlabul Chifa yi, boole nit ki ak dëkk bi nañ lañ koy tërale, di nga mën a xam dëgg-dëgg ni fii du lenn luñ fi inventé. Da nga fi fekk ay point ak arkaan yoo xamee ni borom dëkk bi ci boppam moo ko samp, ndax moo wax ni dama bëgg sama dëkk doon dëkkub xam-xam. Université dafa war a am, bibliothèque bi gën a rëy ci Afrique dafa war a nekk, li nga xamee ni centre de numérisation yi gën a taxaw yi am doole dafa war a nekk, grande conférence yi gën a am solo ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine dañ ko fa war a def. Kon tey jii bu sëriñ bi jógee ni nañu defar ci biir Touba ñetti grand centre de conférence yoo xamee ne day na centre de conférence su Abdou Diouf, loolee lu mën a nekk la. Te boo jëlee Ila Touba ni ñu ko tabaxee, tax na jóge aéroport dem Touba moo gën a yomb que jóge aéroport sax ñëw Ndakaar ngir embouteillage yi ak xat-xat yi si nekk. Donc Touba am na dynamique urbaine bu fa nekk, am na taxawaay bu fa nekk, am na dayoo gu fa nekk goo xamee ni lépp loo xamee ni mooy tax ville wala dëkkuwaay di ràññeeku ci àddina, ñu koy xàmmee di ko ràññee comme Makka ak Médine, wala di ko ràññee comme yenn dëkk yu mag yi nga xamee ni lu xew ci àddina fa lañ koy defee. Loolu lépp dafa mën nekk Touba ndax ingrédients yaa nga fa, jumtukaay yañ koy tabaxee nga fa. Benn mooy leadership, kilifa goo xamee ne bu waxee kenn du ko dindi, mu nga fa. Ñaar, koppar boo xamee ne dafay jóge ci taalibe yi yoo xamee ne dinañ ko mën a indi na mu mën a toll, dinañ ko indi tekkat du ñu laaj ku leen delloo weccit. Ak li nga xamee ne mooy taalibe yoo xamee ne bu ñu joxee seen alal ba pare, boo leen woowee ci seen doole physiquement ñu indi ko, boo leen woowee ci seen doole intellectuel ñu indi ko. Donc lépp luy ressource ak jumtukaay ay la yëwan, bu ñu waxelee Yàlla rek, mi ngi nekk ci dëkk boobu. Te lii lenn nag moo ci cet bu for yombee, wolof nee na sëgg bëgg jafe. Te waruñoo nangu loolu. Tax tey jii réew mi ñun ñoo ko moom, ñun sénégalais yi. Amul benn tubaab bu ñu war a inventé nan la ñu war a gérer suñu bopp ak nan la ñu war a téye suñu bopp. War nañu am fulla gu toll na utiliser suñu ay boroomi xam-xam. Utiliser ba mu ne suñu ay boroomi xam-xam, dama tàmbalee ci képp koo xamee ne Yàlla may na la xam-xam boo xamee ne mën nga ko wax nit dégg ko, wala nga bind ko, wala sa jaar-jaar wala ko. Ñu bañ a am complexe si loolu. Mag yi nga xamee ne ba dara dul dara ñoo fi samp dëkk yoo xamee ne wane nañu ci seen mode de développement, wane nañu ci gaawaayu développement bi, wane nañu ci attractivité wu li ñu samp ni muy am. Nga xamee ne ab dëkk judd fi ba mujj judd ci réew mi ba pare di capter énergie wu yeneen dëkk yëpp, ba nga xamee ne citoyen wu beneen dëkk bu mu mën a doon, non seulement da ngay dëkk fa nga dëkk ba pare am aspiration wu wut kër Touba pour dëkk fa. Xoolal flux énergie positive yooyu nga xamee ni yëpp dafa daw dem biir Touba. Te Sëriñ Touba wax na ci Matlabul Fawzeyni ni dëkkam boobee dina am ndox mu neex muy wal. Te xam nga initiative boobu yoon wi sëriñ man toog naa ak waa Touba xepp bokk ci biir sëñ bi wax ni gannaaw bu itteem bu li mu song muy Université bi mooy itteem bi gën a rëy, mais loolu bu ci bi ci topp mooy indi ndox mu neex ci biir Touba.
université. Macha Allah.
Donc nga xamee ni imaginer ndox mu neex bu duggee biir Touba. Donc environnement wu Touba, paysage wu Touba, Day daal di changer.
Day soppiku.
Donc day soppeeku bu baax a baax, ndax day nekk dëkk woo xam ne ndox de l'eau de ay canal dama amu fa, wala dex amu fa, wala amu fa woon mu am fa. Donc day modifier complètement dëkk bi. Day mel ne nga jógee ci configuration ci dëkk boo xam ne ndox amu fa ak dëkk boo xam ne ndox dafa am, nga comparer Ndar ak beneen Thiès ak Thiès par exemple. Donc da ngay gis ni automatiquement léppay changer. Ci loolu yaakaaroo ni tey jii bu sëriñ bi ne dama bëgg Touba gii doon dëkk wi nga xam ne moo fi ëpp garab ci Sénégal, moo fi gën a mën a séquestrer carbone. Comme gars yi léegi dañoo wax ne affaire environnement la ñuy wax, dañuy wax affaire changement climatique yooyu, Touba day daal di nekk champion wu changement climatique. Ndax lañ fa mën a tabax, lañ fa mën a samp ci ay garab ci ndigalu sëriñ bi, man mii ak yow ak ñi ñuy seetaan ñëpp xam na ni ëpp na suñuy xalaat. Donc domaine yooyu yëpp dama ko indi ci biir livre bi, ba ci domaine u finance islam, finance locale boobu nga xamee ni te am na ci taxawaay yi lesa. Boo jëlee Touba sa kanam ak taxawaayam ak di mu mel, benn benn ci tegtal la rek ci li nga xamee ne dëkk boobu am na capacité def ko pour dimbali boppam, pour taxawu boppam, pour yokki boppam jëm ca kanam. Imaginez tey ji bu ñu résumé li ma la wax yii yëpp, ñu am benn réseau fibre optique ci biir Touba, nga xamee ni bu Touba taxawee dafay daal di dem, au lieu muy defar ay panneaux publicitaires comme yi demee ni, day dindi panneau yëpp, def ay écran. Dëkk bi yëpp mu def ko écran, écran yëpp am benn fibre optique bu leen lié, nga xam ne boo demee ca mairie ba wala ca régie publicitaire mairie ba, fa ngay dugale li nga fa ngay fayee ba pare dugal ñaata waxtu nga bëgg ñu publicité la. Bu ko defee dinañu mën a jël nom de domaine Touba ak kër Serigne Touba ak màggalu Touba, domaine yi nga xamee ni lépp yoonu murid la, ñu yóbbu ko droit d'auteur, mu doon propriété wu Touba ak borom Touba. Donc nga xamee ni dañuy génn ci cadre bi pour yokk suñu bopp, yéeg jëm ci yeneen cadre yi. Bu Touba amee ay hôpital yu mag a mag, clinique yu mag a mag a mag, ba pare am tourisme islamique bu am doole, centre de conférence yu am maanaa, boole ak ndox mi ñëw ci biir Touba, redessiné waat vi dëkk bi yëpp.
Kon Sëñ Cheikh Bamba, daa mel ne yaa ngi doon wax ci comme bu Touba amee ay hôpital yu mag, da ngay gis li mën a jural dëkk bee di Touba.
Waaw, loolu dafa am solo lool, ndax ab dëkkuwaay dafa am ay mandarga yoo xamee ni mooy tax ñu naan dëkk bi am na qualité. Te jàpp naa ni ñun ñëpp xam nañ ni yéene borom Touba ci dëkkam bu sell woowu. Kon lépp loo xamee ni day tax dëkkuwaay di jag, di am maanaa, Touba ci gën a yey beneen dëkk bu dul moom. Ci wàllu santé, comme ni nga ko waxee léegi, ci hôpitaux yi, ci wàllu xam-xam, ci université yi, ci wàllu ndox mu neex, ndax ñëpp xam na ni ndox problème la ci biir Touba, ci wàllu aménagement, ci wàllu jëmbat garab yi, ci wàllu modernisation ak informatisation, ba nga xamee ni tendance yi am ci àddina yëpp, nga xamee ni dañuy wax naan ville yi ñoo gën a baax ndax ay ville numérique lañu, yooyu yëpp Touba la gën a yey. Te yooyu yëpp dafa ànd ci projet bi nga xamee ni moom la Serigne Touba bëgg ci dëkkam bu sell boobu, ngir mu mën a doon dëkk boo xamee ni day préparer doomu aadama bi, di ko yar, di ko tarbiya, te di ko may jumtukaay yu mu dundee nekk gi mu nekk jaamu Yàlla, ba pare nag di roy ci li nga xamee ni moom la Serigne Touba bàyyi muy taxawaay boobu. Loolu moo tax ci suñu yéene yëpp ñu ànd ci ak ay borom xam-xam yu bare, parce que boo gisee téere bi, El Hadj Madické Niang di mbokk taalibe, di suñu mag, moo ñu ko préfacel, ndax xam-xamam ak taxawaayam ci réew mi ak ci yoon bi ak itteem ci yoon bi, kenn dootu ko lam-laamee. Teg si aussi suñu benn rakk ju baax di wax Khadim Bamba Diagne, di économiste, moom tamit ma jox ko mu defal ma postface bi. Gannaaw bu livre bi pare mu joxe ci xalaatam. Loolu daf ci am solo, parce que li mu si jublu rek mooy que ni ñu xam ne ñun taalibe yi, yéene ji Serigne Touba am pour def réew mii di Sénégal, au-delà de Touba même, def réew mii di Sénégal ak dëkk yi nekk ci Sénégal muy dëkk yoo xamee nit dina fa mën a am, nit dina fa mën a texe ci àddina. Maanaam texe ci àddina moo di am dëkkuwaay wu jag, mën a faju boo ko soxlaa, mën a jàng boo ko soxlaa, mën a liggéey boo ko soxlaa, nekk ci jàmm, fegu, aaru, ak nekk dëkk goo xamee ni daal dina mën a dimbali doomu aadama ba mu dund li nga xamee moo tax suñu borom sàkk doomu aadama. Je pense que ni Touba daf ci war a doon pôle en pole position. Lii mooy yéene ji nga xamee ne moom la ñu dëxëñ ci biir livre bi. Am yaakaar ni Xalaat gi yëpp du lenn luñ ci inventel suñu bopp, ndax kuy am yéene ci Touba ku nekk, sëriñ bi si boppam ëpp la ci yéene, te sëriñ Touba noppi na démb la balaa tey di ñëw. Loolu moo tax ma ni nu ñu xoolaat li nga xamee ne mooy suñuy arkaanu développement ci li nga xamee ne moom la ñuy wax ci wàllu décentralisation ci réew mi, xoolaat yéene yi nga xamee ne ak bëgg-bëgg yi nga xamee ne sëriñ bu mag bi am na ko ci dëkkam boobu, te amul benn sikk sàkka ni dina nekk. Je pense que lii suñu obligation ñun moo ñu góorgóorlu rek ba bokk sa ña nga xamee ne dinañu participer ca liggéey ba kay nga xamee ne dinañu yokk jëmale ñu ci yoon wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tëral pour dëkkam bu sell boobu.
Macha Allah, sëñ Cheikh Bamba, fi nga daaneele am na solo lool. Ku ne xam ne sëriñ bu mag bi moom dëkk bi di Touba da koo ñor lool. Te daanaka procès bi dëgg-dëgg, soo delloo ci Matlabul Fawzayni ak Matlabul Chifa, da nga fekk muy wax ni mu bëgg dëkk bi di doxee ak tamit ñi dëkk ca dëkk ba, melokaan yi mu bëgg ñu koy melokaanoo. Li ci am solo nag, lépp loo xam te ni sëriñ bi ñaan na ko boromam, suñ borom defal na ko ba pare. Waaye nag jàpp naa ne ñun taalibe yi ñoo war a jéem a fexe loola sotti, te xalaat yi nga indi ci téere bi, keneen andi yeneen xalaat, lu mu gën a bari rek di gën di tasaaroo, bu yàggee naal yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi lépp mën naa sotti. Téere bi doon téere boo xam ne yemale woo ko ci yow rek, bi nga ko bindee ba pare jox nga ko ay boroomi xam-xam, ku ci mel ne professeur Madické Niang, doon ku ñu xam ci yoonu murit, doon ku ñu xam ci réew mi, mu def préface bi. Docteur Khadim Bamba Diagne doon économiste bu siiw ci dëkk bi, moom it mu def postface bi, doon lu am solo lom te ni day wane xalaat bu ko nit ki xasee ba andi na ko jox ay nawleem yoom te ni dañuy gëstu, su ko defee ñoom ñu joxe ci seeni xalaat, dana tax yëf yi gën a yaatu. Xam naa day mel liñ ñu dese ci waxtu bareetut. Téere bu mel nii, sëñ Cheikh Bamba, am solo lool jëm ci dëkk bi di Touba ak xalaat yi nga fi jot a gaaral. Xëy na sax am na yeneen yu ne ci biir, ngir gàttaay waxtu yu mënuñu cee xuus, ndax doon na téere boo xam te ni tasaaroo na ci bibliothèque yi ba ku ko soxla woon man ko am. Beneen bi ci des it, ñan ñoo ko édité?
Waaw, de téere bi moom, li nga ci wax rek moom moo ci nekk. Yéene ji daal mooy yéeneb taalibe boo xamee ni dafay sukkandiku rek ci xéewal gi ko boromam defal ak jaar-jaar bi ko boromam jaaral pour mu mën a indi xalaat jëm ci dëkk wu sell woo xamee ni dañuy départ nag ci li sëriñ bi bëgg ak si li mu wax ci biir xasidaam yi ma la yi ngeen tudd léegi. Bu ko defee ñu xool tamit ci suñu vécu bopp, li ñu dund ñun ci biir administration, dund ko ci ni nga xamee ne mooy programme yi ñuy développé réew, am sañ-sañu nag xalaat nan la ñu war a organiser ba ni nga xamee ne moom la sëriñ bi tëggee yoonam ak ni nga xamee ne moom la état wu Sénégal organisé woo, lenn bañ cee waroo, ñu mën ci am taxawaay boo xamee ni dinañu dimbali, dimbali goo xamee ni dinañu mën a liggéeyal dëkk boobee, liggéey goo xamee ni dina yëkkati dëkk bi, jox ko cër ak taxawaay boo xamee ni benn dëkk bu dul moom amu ko. Et je pense que ni quelque part objectif bi dëgg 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 biñ ci wut ñun mooy gëmloo Sénégalais yi nii il faut que ñun ñu commencé jàng à partir de maintenant di xalaat ak suñuy xalaat bopp, di tëralin ak suñuy tëralin bopp, ndax am na gaañu biir boo xamee ne gaañ nañ ko. Moo di lan? Mooy depuis ba ñu xalaatalee ni lépp loo xamee ne jógewul ci tubaab bi baaxul ci ñun, lu tubaab bi tëralul baaxul ci ñun, lu tubaab bi xalaatul ba pare waruñu see jéem a dem ndax baaxul. Te loolu aussi jàpp naa ne doomu aadama buy dund te xam li mu doon, xam fi mu jógee, xam surtout ñi tax muy wax ak di jëf, je pense que ni kookee war na mën a jàng moom boppam tuuti, yokki boppam tuuti, surtout bu fekkente ni histoire boppam daf ko may ay sañ-sañ yu bare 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 bare. Ndax gis nañu ni tegtal bu gàtt, sëriñ bu mag bi du 10 août 1895 ba 1927 amul ci benn bis boo xamee ni fanaan na foo xamee ni ci coobare boppam la fa fanaane. Mais terewu ko diggante boobee yëpp yoonu murit mi ngi développé wu, cheikh yaa ngi sos ay dëkk, taalibe yaa ngi yokku, yar gaa ngi gën a am solo, koom-koom gaa ngi gën a dëgër. Ku ko weddu xoolal projet jumaay Njaareem ji. Ñaareel ba aussi fexe na ba nga xamee ni keroog bi tubaab bi nekkee ci jafe-jafe, moom ci boppam pour jàngal nit ñi ñun li suñu warugar ak li suñu cër suñu digganteeg tubaab bi mooy jël koppar di ko jox, waaye ñun waruñoo jël suñu développement, suñuy xalaat, suñuy yéene yëpp lëkk si ñoom.
Je pense que loolu Sëñ Tuubaa moo ñu ko jàngal. Du fekkente ni koo xam ne da nga nekk en résidence surveillée, nekk en exil, yaa mën a développer sa bopp, développement bu war a tax ki nga xamee ne moo la yeew ci benn bërëb yaa koy dimbali. Je pense que ni loolu tegtal la, tegtal la goo xamee ni bis bu ñu demee ci suñuy tëralin ñu dëkk yi ba Touba, ñu jël moteur bi nga xamee ne moo ca war a nekk, mu nekk ca biir, dina yokki dëkk ba yokki goo xamee ne dinañu yéem. Te Touba bu développé, bu jiitoo nekk ca kanam, day daal di doon lampe, doon phare boo xamee ni yeneen dëkk yëpp dañ cee mën a jaar. Bu fekkee defee doomu Ndar yi, doomu Cees yi wala doomu Kaolack yi, dinañu gis pas-pas bi taalibe yi am pour créer seen projet de nettoiement, pour créer seen projet boo xamee ne mooy indi dëkk boobee ñuy jëmbat ay garab ba mu mat sëkk, pour créer projet boo xamee ne mooy tax dëkk boobu am ay centre de conférence, moo tax dëkk boobu am canal d'amener buy jógee Lac de Guiers ñëw ba Touba. Yooyu yëpp du def dara dul gàjfal ñeneen ñi ba nga xamee ne ay projet de solidarité yoo xamee ne méngoo naag seen doole dina mën a jóg ci dëkk yëpp. Parce que li gën a am solo te di doole ji mooy kóolute gi nga xamee ne moom la ñu am ci Sëriñ Tuubaa. Kóolute googu moo tax lu sëriñ bi wax ñu nekk ci, te kóolute googu moom la ñu wàcce ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa tey ji. Te dimension wu développement lii daf ci am solo loolu, muy kóolute. Kóolute moo war a tax bu sëriñ bi wootee ñëpp ñëw. Ñàkk wóolu moo tax yenn saa yi nit ñi, donte sax obligation la, ñuy bañ a fay impôt wala ñuy bañ a fay nangam. Donc arkaan bi gën a am solo ci développement mooy kóolute ak leadership. Yàlla daf ko def ci dëkk boobu, te depuis ba Touba de Touba, yoonu murit di yoonu murit, yoonu murit mosta nekk ci xalaatam génn ci lenn loo xamee ne rek organisation wu état bi la. Xalif yi ñu mos a am yëpp dañoo mos a jox cër président de la République, nangu dogal yi, nangu tëralin yi nga xamee ne def. Waaye nag loolu tamit dafa war a am lu mu ñu jàngal, mooy que ni bu ñu demee bay inventé suñu développement, bu ñu ko inventé ak ay bëtu jàmbur, nañu am woyofte wu inventé ko ak suñuy bët, ak suñuy yëg-yëg, ak suñuy bëgg-bëgg, te tëralin ko tëralin woo xamee ne dara du ñaaw, ndax ñun ñëpp benn lañu. Lii mooy fondamentalement li nga xamee ne moom laa yéene woon def ci biir livre bi, ndax di wax ni kat man jàpp naa ni troisième phase décentralisation dëgg dëgg dëgg, bu ñu ko bëggee am ci réew mi, mi ngi tàmbali benn ci créer statut spécial lu Touba, ñaar ci fexe ba nga xamee ni ériger Touba en modèle. Te modèle boobu bu amee, ndax mobilisation ya fa nekk dina mën a dimbali gox yëpp bu ku nekk nekk ci dynamique boobu. Bu ko defee, en un rien de temps, ci kaw sukkandiku gu ñuy sukkandiku suñuy pas-pasu bopp, dinañu mën a xam suñuy doole ak suñuy capacité, te dinañu mën a wëlbati lépp loo xamee ne mooy mbir mi. Bu ñu wéree ni Sëñ Tuubaa dafa wax ni ijal ruju yi ila qawmi saadatana.
Wal tak fi.
Waaw, wal tak fi naa yow ma jëmi xalqi niiraana. Waaye saadatana ak texe googu, texe googu dañ ko war a liggéey. Te Touba vitrine la ci nan lañ ko war a liggéeyee. Réew mi yëpp noonee lañ ko war a téye, gox yëpp noonu lañ ko war a téye. Delloo ci waat kóolute gi war a dox ci diggante ki ñu jiital ak nit ñi mu jiite. Delloo ci waat pas-pas yi nga xamee ne nit ñi dañuy am énergie ak yéene di ci def te duñ ci laaj dara en retour. Te loolu mooy li nga xamee ne mooy base yoonu murit. Et je pense que ni c'est pourquoi ma ni Touba, destin d'une ville monde, ndax dafa di dëkk boo xamee ni ci niñ ko taxawalee ak ni ko borom tëralee, buñ ko toppee jaar ca, mën na yokki dëkki Sénégal yëpp ba pare servir de référence ci ay dëkki àddina yu bare bare bare.
Macha Allah, Sëñ Seex Bamba, téere bi am na solo, muy téere boo xam ne lépp rek ci Touba la jëm. Xalaat yi nga gaaral yépp am na solo. Jàpp naa ne bu eggee fa mu war a egg, jombul mën naa jur ay solution yu bëree bëri ci yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne jot nga ko junj fii. Xam naa laataa ñuy tëj jataay bi, xam naa sax xëy na laaj boobu mën naa laaj it, muy jëmmi téere bi nag ci boppam. Ndax doon na téere buñ tasaare ci bibliothèque yi, maanaam lu ñuy jaay ba ku ko bëggoon man faa jaar ngir man ko am, ak maison bi nga xam ne ñoom ñoo ko édité ñan la? Su ko defee nag nga indiwaale ay laabire rek loo yooy jëmee ci bindkat yi, ñu doog a tëj.
Waaw, li moom sëñ bi, maa ngi la si gërëm bu baax bi nga ma ko fàttaliwaatee. Téere bi nag maa ngi ko defaree ci maison kër gu ñuy wax Harmattan.
Waaw, mi ngi nekk fii ci Dakar, donte am na ay taxawaay ci dëkk yu bare ak réew yu bare bare. Donc képp ku ko bëgg rek, da ngay dem ci bibliothèque yi jaay livre ci Sénégal. Foo ci dem rek, boo ko laajte ñaam ko. Bu la tëwee, boo ñëwee Dakar ci VDN bi, ci fi Harmattan nekk, boo ko sàkkoo, am na ñu xamee ni moo fa nekk di ko baaxee. Donc li ci am solo rek moo di que ni ñu xam ni yéene yi ñu am daal mooy ñu gëm ni suñu développement, am nañu ay boroom xam-xam, am nañu góor Yàlla, am nañu ñu Yàlla baaxal ñu nekk suñu biir, ñoo xamee ni Yàlla, yenent bi, askan wi, jàmmi réew mi ak mbaax goo xamee ni rek moo fi nekkoon démb ak barki démb, ñu suuxat ko, mooy seen itte, mooy seen taxawaay. Ràññee loolu, xàmmee ko, dinañu dimbali lool ba loo xam-xam Demba Sàmba gën la xam boppam. Kon ñu am fulla, am fayda, nangu imaginer ak xalaat suñu développement ak tëralin ak taxawaay yi nga xamee ni moom la ñu xam, moom la Sénégalais yi di dund, te moo gën a dëppoog li nga xamee ni moom la ñuy nekk suba ngoon. Te du tere benn yoon lii nga xamee ni mooy organisation wu état bi, homogénéité wu réew mi, maanaam booloo gi ñu booloo doon benn, bokk benn réew, àndandoo, bokk ndey, bokk baay. Loolee du yàq lii dara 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 dara. Ndax ñu bare dañuy jàpp ni boo nee statut spécial rek, yaa ngaa xàjjale, yaa ngaa rocci, yaa ngi génne, te demeewul noonu. Li ñu bëgg rek mooy utiliser jumtukaay yi ak posé yi ak possibilité yi nga xamee ni Yàlla def na ko ci réew mi, def ko ci dëkk bu bii tedd bii di Touba, muy spécificité yoo xamee ne dafa am, ñu profité ci li nga xamee ne mooy mbaax yi, profité yi ci possibilité yi, profité ci énergie ya fa nekk pour yokki dëkk boobu, yokk koom-koom nga. Buñ ko yokkee, yokk Sénégal, yokk dëkkuwaayu Sénégal. Te loolu rek la réew yëpp ci àddina di def. Ku fi dem rek, da nga am ay jamono nga teqalikoog yiñ la daawoon di saañ mu jóge bitim réew yëpp, xalaatal sa bopp, xalaat en fonction say bëgg-bëgg, def ko, te boo ko defee njariñ rek nga si jëlee. Lii daal moo doon sabab bi, te di si am yaakaar ni mbokki taalibe yu bare dinañ ko jot, xalaat ci, xam ni rek ab taalibe comme ñoom moo indi xalaatam ci li nga xamee ne moom la ñu bokk, indi xalaatam ci organisation décentralisation réew mi, am yaakaar ne dina yokk te amul lenn loo xamee ne dinañu ci gaañ.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Bamba. Kon téere bangook muy Touba destin d'une ville monde, doon téere bu am solo boo am te nii waa Harmattan ñoom ñoo ko édité. Mu doon it téere boo am te nii mbooleem bibliothèque yi nekk ci réew mi yi gën a ràññiku, boo demee da nga ko fekk. Kon ko soxla rek, boo jokkoo ak sëriñ bi wala nga jaar ci yenn bibliothèque yi, da nga ko mën a am. Ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am solo gi ak yaatal gi ak leeral gi, di ñaan suñu borom sàmm leen ba naa li ngeen am ci yoon wii di yoonu murit, suñ borom may leen ngeen eggale yépp. Di ñaanit sa waajur wi nga xam ne kenn la woon ci yoon wi, doon kenn bu mag bu ràññiku, naa li yim fi bàyyi yépp nga sottal ko comme ni nga xamee noonu la ko bëggee woon. Di sant bu baax mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak ñun seen émission bii di Al Lawh wal Qalam, di jiital ci cant yi Sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitu seen bi di Alxadimiya, ak Sëriñ Mbacke Mbegere mi nga xam ne moom lañ àndal mu di ko jël di ko tasaare ba nit ñi mën cee jariñoo. Di sant mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi leen di sàkku di leen dalal, ñuy ubbil seeni bunt, ndax émission bi seenub émission la, ndax téere yi nga xam ne moom lañ ciy gaaral, lii doon jubluwaay bi rek nit ñi xam ne am na ñuy bind ci yoonu murit. Ñooñu téere yi ñuy bind war nañoo fexe ba mu tasaaroo ba mu mën a àgg ci loxoy ñëpp, moo xam luñ bind ci arabe la, wala luñ bind ci français, wala luñ bind ci wolof, wala luñ bind ci anglais, wala yeneen langue yi ci des. Ndax it bu téere yi tasaaroo, nit ñi liir ko, yër ko, dawal ko, gis li nekk ci biir, mën naa jur ak soppiku bëree bëri, mën naa jur ay njariñ. Noonu la ñuy sante Serigne Bamba Mbaye mi nga xam ne moo ñu jokkale ak Serigne Cheikh, moom doon ndaw loo xam ne ku sawar la ci bind ak tasaare xam-xam. Ñu ñaan suñ borom sàmm ko, aar ko. Kon dañ leen digaat beneen jataay ak beneen téere ak keneen ci bindkat yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum alquranul karim ak xasida, ci mbindum rafet te wow ak mool yu taaru, moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam. Groupe Asna Khadim indil na leen mbokk yi lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci.